Jërë ngeen jëf. Premier ministre ba woon di Mahammed Boun Abdallah Dionne ak premier ministre bi fi di Amadou Ba, ñoom ñaar seeni jëmm ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool, muy Le Quotidien, Témoin, journal L'Info ak L'As. Doore ak Le Quotidien mi ñuy wax ne defante ba door na ci diggante Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Amadou Ba. Am na juróomi délégué régional yu ne woon ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, waa pouvoir bi këf nañu leen. Kàddu yi Mahammed Boun Abdallah Dionne ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy wax ne candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi mi ngi def lu mu mën, dëkkee tuñ tuñ ju amatub àpp ngir bëgg a jënd suñu délégué, waaye mbir yi sottiwul. Le Témoin nañu lu sotti am borom, tasaaroo am na ci biir Benno. Diggante Boun Abdallah ak Amadou Ba, c'est la guerre totale. Li ñu ne defam ay délégué régional yu Boun Dionne yu Amadou Ba débauché, Boun Abdallah Dionne mi ngi koy weddi ci xët mu njëkk journal L'Info. La si ne kay mel ne ku naan ñu mi ngi weddi lu am, ndax muy Mahammed Boun Abdallah Dionne di Mame Boye Diao, Amadou Ba def na leen ko, ndax am na ñu ne woon ci ñoom ñoo xam ne Amadou Ba nangu na leen. Suur soine ko dëggit, def na ko Boun Abdallah Dionne, def na ko Mame Boye Diao, waaye def na ko it kii di Aly Ngouille Ndiaye, ndax waa ji ñu naan Thier Casa ne woon responsable politique gu Aly Ngouille Ndiaye ci Djiddah Thiaroye Kao, moom waa ji jóge na ci Aly Ngouille Ndiaye dem ci Amadou Ba. Te 24 heures avant loolu di xew, am na juróomi délégué régional yu newoon ci Mahammed Boun Abdallah Dionne yu dem ànd ji ak Amadou Ba. Habib Niang bu Kees moo njëkk a yëf yi, dem fekk ji Amadou Ba bu yóbbaale parrainage yi mu dajale leen Boun Abdallah Dionne. Yëf yi mu di déboosé gi, Source A mi ngi ñuy wax ne ci kër Mame Boye Diao fa la njëkke, ne moom lu mat 10 délégué yu newoon ca moom ñoo ko ne wëng, ne ko fa ñukk dem fekki Amadou Ba. Kenn ci ñoom di Adama Fall mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Adama Fall ne woon délégué régional bu coalition Diao 2024 mi ngi leeral ci L'Observateur li tax mu jóge ci Mame Boye Diao dem ci Amadou Ba ba yóbbaale parrainage yi. Adama Fall nee na li mu bëggoon mooy def Mame Boye Diao lu ko mitti, te def na ko ko, ndax li ko Mame Boye Diao def yëfi laas la, te dinañu ko topp ci yoon. Ñu topp yoonu politique bi ba tey, dem ci journal Li Quotidien mi xëy bind ci xëta mu njëkk ne ministre Doudou Ka proclamé na boppam directeur de campagne bu Amadou Ba. Mouvement bii di dogu dajaleel nañu candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba 202 392 parrainage ba teg ci taabal ji. Journal bi teg ci di ñu xamal ne lu jëm ci collecté parrainage ngir waa Benno Bokk Yaakaar, Ziguinchor mu jëlagum raw gàddu gi au niveau national ak lu jege 60,000 signature. Journal L'As xëy signé ab waxtaan wu mu def ak fiscaliste bi di Cheikh Ndiaye, tuddee waxtaan wa Antidote. Ca waxtaan wa moom Cheikh Ndiaye di inspecteur du trésor, doon it responsable politique ca Lagem, dellu si na ci njariñ li nga xam ne décret bu yees bi jëm ci wàllu régime financier des collectivités territoriales am na ko. Nee net stratégie endettement ak gestion dette yi sunum réew di Sénégal ma nga ca yoon wu baax wa. Li mu gis ne lu baax la ba tax mu wax ko, nee na Amadou Ba dal nam xel, ndax bu fi toogee dana mën a wéele yeggale bu baax a baax sànc yu mag yi fi président Macky Sall tàmbali. Ki war a wax, boo waxul lu yàqu yaa ko yàq. Daanaka loolee le Sud Quotidien seetlu ci opposition bi ci réew mi, ndax mi ngi ñuy wax ne yi fi xew bari na, mu di ay coppite yu am ca Sénat, Commission électorale nationale autonome, rapport yu corps de contrôle yi ci réew mi def ñu koy bloqué, ak règlement intérieur Assemblée nationale bi ñuy caxat-caxate. Yooyee yëpp journal Sud Quotidien ne nañu xew na fi te dégguñu opposition bi benn yoon mu wax ci. Moo waral ba Sud Quotidien jàppee seen noppi gi ak silence coupable. Silence gi jaaxal L'Observateur ba tax mu xëy di ko jàngat ak a càmbar, mooy gi nga xam ne ñi fare ci camp présidentiel bi ci la ñu nekk jamono ji, ne ñoo ngi dégg ay nit yu dëkkee ŋàññ ak di critiquer régime bi, te ba léegi amul kenn ci ñoom ku ñu gis mu taxaw jël défense. Pastef di Ousmane Sonko ak i gaayam, anki dina kay mi ngi ñuy wax ne ci manœuvre di nasaki nocci ca la ñu nekk. Gat sa gat sa gi ñu doon woote dellu nañ ca gannaaw, léegi indi nañu weneen doxin wu ñu am yaakaar ne dana tax bali te ngeen ci ñoom mën a yolom. Suur soi nañu wax ji du lool. Wax ji mooy Ousmane Sonko ak li ñu doon wax ci moom, muy dafa feebar, dafa sonn, ma ngay crise, demoon ci sax ba naan mi ngi dans le coma. Moom Ousmane Sonko mi ñu doon waxal loolee, tey moo xëy xëy jekk-jekk ne cocc, mel ne ku dara mësuta jot. Loolee nag jaaxal na ñu bari, ñu bari danañ amuk jaaxle tey ci xibaar bi ci Libération. Ca bi ñoo naan la am benn waay bu ñu naan Faabu Rama Samb, ay xajam dañoo dugg ci kër benn dëkkandoom di lekk ginaar yi dëkkandoo ba. Dëkkandoo ba dem ci borom xaj yi di ko kalaame. Borom xaj ba mer ci mbir yi, gis boppam, jàpp dëkkandoo ba, dóor ko ba mu tëdd, yamu ca ne dafa jël paaka jam ko ko mu faatu.
Melu président Léopold Sédar Senghor yi ñu bëggoon a jaay te antuwul, am na benn tableau d'art bu ca rëcc, jaay nañ ko 1 milliard ci sunu koppar. Building administratif bi ñu nekk di defar gannaaw lakk ga fa amoon, fi leeg njeexitalu at mi liggéey ba dana noppi. Njiital patrimoine bâti bu nguur gi moo ko xamle. Élection yi ñuy nattee centrale syndicale yi, ay kuréelu syndicat yu bëri nag jamono ji ñu ngi ci campagne. CNTS FC cala yëkkati na sax kàddu démb ci ab ndaje gu mu seqoon ak taskatu xibaar yi ne faw ñu yeesalaat au Conseil du dialogue social. FGTS it branche Mballo Dia Thiam naka noonu, ñoom li ñu bëgg mooy syndicaliste yi daal gën a bàyyi xel yittey liggéeykat yi. Pétition bi ñu defoon ngir bëgg bateau Aline Sitoé Diatta teguwaat ci géej gi, jëlaat yoonam diggante Dakar ak Ziguinchor, résultat yi nag ëpp na 5000 signature. Lépp la ñu dëxëñ jox ko ministre bi nga xamante ni moom moo ngàlloo napp gi ak koom gi tukkee ci géej gi. Mu doonoon xibaar yi, mbokk yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Maysa Mbaye ci digital. Moom li njiiti réew moo woon di président Léopold Sédar Senghor, moomeelam dañu ko bëggoon a jaay waaye antuwul woon.
Am na nag benn tableau bu ci jota rëcc, jaay nañ ko 1 milliard ci sunu koppar. Aliou Sow, ministre gi ñu dénk wàllum culture, moo ko xamle. Ñu teewlu kook Omar Mbow.
Bi ñu jëlee moomeelu président Senghor, lu jiitu sax li mujj am, demoon ba jël daamaaram bëggoon koo jaay, mu yëg ko, waxu ci sax, dafa ñëw jëndaat ko, jox ko Sénégal, mu moom ko, bañ keneen muy tàbbi ci yeneen yoxo. Bi mu déggee aussi 40 moomeel ak benn yu président Senghor demoon nañ ba war koo jaay jaayum pénc, mooy teg fa ne ku bëgg waxal ñaata ngay fay, ñu déggoo ci loolu, mu ne loolu du ko fekkee, du ko nangu, du ko seetaan. Ci la ma ñëw yónni ma France, ma lëkkaloo sunu ambassadeur ba nekk France, mu ne ma lu mu laaj ci waxtaan, ci diisoo, ci yoon ak jokk lëkkaloo ak ñi jiite France, na ngeen ko def, di ko sàmmal boppam moom ci boppam. Bañ ko defee aussi waxtaan ak ñooñu, te bay fàttali ne lu jiitu loolu benn tableau peinture boo xam ne ni président moo ko moomoon, Senghor, mais ci 11 simili jaay nañ ko junney million, mooy milliard. Boo kon bu nekkee 41 la, bu ñu yéexoon wala defoon ko ñoo xam ne dañ cee yoxoxi, ñaata milliards la nar a jar? Surtout que taskatu xibaaru France yi bitim ñëpp a ko doon mbambe, ñëpp a ko doon mbambe di ci wax. Mais ñu def ci lu président tegtale ni ñu ko waxee, Yàlla def na loolu yëpp ñu ngi ci fay 100 million ak 60 million lañ fay pour daal di amal loolu mu nekk moomeelu Sénégal. Benn samba boy, benn yàqkat, kenn ku bëgg a foyee Sénégal moomu ko, jëfandikoo ko ci loo xam ne méngoowul ak jaar-jaar, daraja ak mandarga président Senghor. Loolu ñu ciy gërëm président Macky Sall bi nga xam ne daf ñoo gën a jàngalaat la mooy bëgg sa réew, la mooy fonk sa réew, la mooy màggal sa taarixu réew.
Mu nekkoon kàddu Aliou Sow, ministre gi ñu dénk wàllum culture. Building administratif bi ñu nekk ci di defar gannaaw lakk gi mu lakkoon, liggéey ba nag daanaka léegi mu noppi. Fi léegi njeexitalu at mi daañ ko mën a jëlaat, jëfandikoo waat. Loolu di ay kàddu yi njiital patrimoine bâti bu nguur gi, moom Yaaya Abdoul Kane. Nee na nag bu ñu toxoo ca building administratif boobule, dana mën a tax ñu fay bailleur yi nga xamante ni amel nañ leen ay arriérés yu toll ci 2 at. Ñu teewlu ko, kàddu yi mu dénk Makumba Bey.
Beneen mbir aussi bu tax facture yi yokku, xam nga building administratif bi dafa amoon problème. Léegi service yi fa nekkoon encore, il a fallu que ñu louer pour reloger leen. Ñooñu aussi, incha Allah, defe naa fan yii di ñëw, comme que travaux yi pare na, dinañu transférer service yooyu, mun a encore wàññi bu baax a baax location boobu. Mais li ma lay wax rek, solution structurelle bi mooy que ñu mun a développer projet yu mag comme li ñu tàmbalee def ci région yi avec les sphères et Dakar surtout. Dakar mooy problème bi.
Léegi building rénovation bi pare na.
Pare na, pare na, pare na. Incha Allah déménagement bi dinañ ko programmer. Dañoo bëgg avant la fin de l'année, bu soobee Yàlla, service yi yu ñu génne woon foofu yëpp ñu delloo leen, résilier convention loyer yu ñu doon fay ci loolu.
Léegi yow, ñaata nga ameel ñi nga xam ne ñoom ñoo lay loué?
Yoreel naa leen lu bari parce que presque ñu ngi à 2 ans derrière. Dafa am ay retard de paiement. Demoon nañu ba stabiliser à partir de 2020, parce que en 2019 dañoo fekkoon foofu des arriérés de presque 35 milliards. Yàlla def sur instruction du président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ñu lever fonds yu bëri ak police banque fay facture boobu. Mais léegi avec les retards de paiement ak problème yi ma la wax fii léegi, non, mënu ma la wax kañ laa leen di fay, mais ñu ngi ci benn opération pour pouvoir lever les fonds et puis bu ñu Yàlla mayee lu ñu bëgg, incha Allah, balaa fin d'année bi ñu éponger dette yooyu. Loolu mooy suñu mbébét.
Wax ci leneen, mu di yokkute njëg yi ci marché bi ak luyaas gu seer gi. Donte sax am na luwaa bu newoon daal dañ fa la ñuy jaaree ngir wàññi luyaas bi, teewul tey la luyaas bi gën a seer ak commerçant yi nga xamante ni dañoo lank ne duñu appliquer prix yi ñu homologué. Yooyu yëpp nag, député yi àddu nañ ci démb jëm ci ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk njënd meek njaay mi, Abdou Karim Fofana. Xamle na ne nag njëg yi Sénégal, boo ko méngalee ak yeneen njëg yi ci yeneen réew yi daal, Sénégal moo gën a tuuti lay njëg. Ministre du commerce am na it kàddu yu ma yëkkati jëmee ci njëgu courant bi. Omar Mbow.
Yombul woon tey ji ci ngoon ci jëwriñ bu ñu dénk wàllum jënd ak njaay ci Assemblée nationale, Abdou Karim Fofana, la député yi daal di puus ba mu sës ci miir bi ndax dund bu cher, yéeg njëgu dund gi kon ak it yenn commerçant yi ni ñu bañee wàññi prix yooyu. Lépp daal di nañ ko wax fii tey ci pencum ndayu réew mi. Ci noone nag la njiitu réew mi daal di jox jëwriñ bu ñu dénk wàllum jënd ak njaay ay woto yu bari ngir mu amal ay contrôle ñeel agent yi. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ne ay ree la ko defa.
Dégg naa président de la République joxe na la ay oto. Oto yi moom, xam naa oto campagne la. Loolu moom xam naa ko, parce que xam na ni fii ak 3 weer.
Moom mënu leen fi maanaam jël oto yi jox ko ñu ko war a jox pour que maanaam ñu mën ko roode, roode bi jaar yoon. Xam naa ni oto yi bu ma xamee mat numéro matricule bi, dinaa xool moom dana jaar Touba wala du jaar Touba.
Location bi nga xamante ni ñëpp jàppoon nañ ne dina gën a wàññeeku ndax dogal yi nga xamante ni nguur gi jëloon na ko, ba léegi wàññeekugul, kon dafa gën a yokk ndaxte ay borom kër yu bari dañ ko bañ a jëfee. Bu ñu sukkandikoo ci Bara Gaye nag, dafa mel ni nguur gi xamul fu muy teg tànkam.
Parce que état bi amul pouvoir ñëw Bara Gaye ñu wuti xaalisam ñëw tabax këram mu ne ko par force di nga wàññi. Nit ñi li ñuy def mooy da ngay ñëw ni appliqué naa 30% de réduction yi, ñu ne la d'accord, bailleur bi génnee la këram, bu lay dugalaat këram yokk ci loo xamante ni moom manque à gagner boobu dana ko mën a supporter. C'est comme ça que ça se passe, monsieur le ministre. Donc jàpp naa ni war ngeen xoolaat feneen foo xamante ni fi ngeen di agir pour mën a régler définitivement li nga xamante ni moom mooy problème boobu.
Lu yile député di wax yépp amul dara lu ci dégg. Bi ñu sukkandikoo ci Abdou Karim Fofana, njëkk yaa ngi woy di yokku naam, waaye nag fi ci Sénégal buñ ko méngaleek yeneen réew yu nekk ci àdduna bi nag, xel war naa dal.
Sur les prix, vous l'avez noté.
2020 ba léegi gis nañ ne njëg yu bëri ñu ngi yokk ci àdduna bi yépp. Réew yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu wet, maanaam sous région bi, dañ ñuy laaj saa su ne ñun nan la ñuy def rek ba suñu prix yi yokkul benn yoon. Ndax boo xoolee dëwlin gi 20 litres bi nga xam ne moom lañ gën a lekk fii ci Sénégal, ci àdduna bi mi ngi jar 40 dollar, waaye fii ñu ngi koy amee 24 dollar. Lii di suukar si, wax nañ tamit wàllum fer à béton bi nga xam ne ñun bokk nañ ci njëg yi nga xam ne ñun fii Sénégal bokk na ci li gën a yomb. Ciment bi tamit ci Afrique sowu jant bokk nañ ci ñi nga xam ne ñun ñoo ci gën a yombale ciment li muy jar fii.
Le moins cher de l'Afrique de l'Ouest.
Ci dogal yi ñu jël ngir defaraat njaay mi ci boutique yi nag, Abdou Karim Fofana ne nguur gi du laaj ci ni nu mel, ndaxte dina def kéem kattanam ba rek appliquer loi bi. Lu jëm ci seeraayu courant bi nag, jëwriñ bu ñu dénk wàllum jënd ak njaay daal dina xamle ni dina daal di wàññeeku bu baax a baax fii ak ay bés yu ñu jëm.
Abdou Karim Fofana ci mbirum courant boobule, Omar Mbow dafa ne daal bu ministre bi ko yore bi ñëwee assemblée daal du ñàkk daañ ci waxtaan nu mu gën a yaatoo, su ko defee ñu xool ni ñuy def ak njëg yooyu le. Ñu delluwaat ci rapport bi nga xamante ni Union européenne def na ko, mi xam le ni daanaka ci Sénégalais yi 100 boo jël ñaar yee yëpp daal jël nañu ay gaal wuti dund gu gën fële ca Europe. Ministre gi nga xamante ni moo yore kàddu nguur gi di Abdou Karim Fofana moom gis ne daal ñu bëri dañ jàpp ne fii ay ndaw yu bëri yu Sénégal bàyyeeku nañ fi dem. Loolu wane ne nag politique bi dafa xaw a doy waar ngir ñeel xale yu ndaw yi. Loolee nag Abdou Karim Fofana am na nu mu ko gisee, ñu teewlu ko ci.
Union européenne li mu wax ci ay rapport am mooy ñay wàcc Italie ak Espagne di dugg ci gaal yi, nee nañ Sénégal boo doon calculer xayma ci ñi nga xam ne classement bi la Sénégal lam fa andi, mën nañ ne mooy 18e. Te Sénégal boo déggee coow dafa mel ni ñëpp Sénégal lañ jóge. Ña fa ñëw te doon ay sénégalais matuñu 2%. Ma bëgg ñu xam loolu. Ñaareel ba, il faut ñu xam profilu migrants yi. Dégg ngeen ci journaux yi ñu def ci ay reportage ñoo xam ne dañuy émigré di fay 6 millions 500. Xasuma leen, peut-être am na lu tax, mais dama bëgg ñu xam ne migration fii lañ ko fekk. Bëgguma tudd ay réew, mais boo demoon France ñiy migré di dem Suisse noonu la bëree. Boo demee Espagne ak Portugal ñiy migré di dem France. Boo demee Maroc ñiy migré di dem Espagne ak Portugal. Donc nit ñi dañ jàpp ne peut-être am na lu ñu uti ci dëkk yooyu. Migration bi nañ ko xalaat de façon sociologique, de façon économique, te ñu xam ne bëri na tamit ci migrants yi ñoo xam ne ñu ngi utiliser tamit ay fonds ak ay investissement. Waxuma loolu kese la, waxuma tamit ne tamit difficulté ak économique amu ci, mais li ñu war a xam mooy migration ni mu demee léegi lu ñu war a seetantal la, ndaxte ce ne sont pas seulement des causes économiques, mais war nañ xool ay causes sociologiques.
Kaddu yi Abdou Karim Fofana démb ci Assemblée nationale bi muy défendre projet de budget ñeel exercice su 2024. Pétition bi ñu fi defoon ngir bëgg bateau Aline Sitoé Diatta teguwaat ci géej gi, jëlaat yoonam diggante Dakar ak Ziguinchor. Résultat yi nag ëpp na 5000 signature. Lépp la ñu dëxëñ jox ko ministre gi ngàlloo wàllum napp geek liy tukkee ci koomu géej gi. Ñu teewlu ki nga xamante ne moo sooke woon pétition boobule di Xavier Diatta.
Pétition boobu bi ma lancé woon léegi am na weer ak lu ci tegu pour réclamer, pour ñaan autorités yi ndax ñu delloo si bateau yi, Yi daw entre Dakar Ziguinchor. Bi ma doon déposé ki di pétition bi ci ministre bi ak ci Conseil économique et social, ba passé woon na 5000, waaye tey bi ma xoolee ñu ngi ak 5674 signature. Loolu moom lu important la, enfin ci li ma gis. Loolu moo tax may gërëm ñëpp ñoo xamante ne jàpp nañ ci. Am na ñoo xam ne dañ ko signé, am na ñoo xam ne dañ ko partagé. Vraiment maa ngi gërëm ñëpp, waaye tey dama jël responsabilité parce que wax joo gis dafa am fu mu yem. Donc man dama yaakaar ne ci suñu coobere lu ñu mënoon def, def nañ ko. Plateforme bi dañ koy tëj léegi, déglu ci autorité yi. C'est sûr que ñoom ci seen arbitrage peut-être que dafa am lu gën a yitte bateau yooyu. Xam naa ne fii peut-être ay diir yu gàtt nañu dellu siwaat, nañu expliquer exactement lan moo waral bateau boobu daaw.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a.
De finale yi football tey.
Ku gagné dem demi-finale.
Huitième de finale Sénégal moo nekk sama xel ba tey.
Ah waaw, moo tax affaire yi xaw a Du monde U17 tey quart de finale la
Waa kay, mi ngi noonu. Sénégal huitième de finale la toogee. Quart de finale, ku gagné tey qualifié ci li nga xam moo di demi-finale.
Voilà, mu leer.
Waaw, nelaw yaay nelaw lañ ma fekk.
Yow kay moom.
Fajar ngay bett sama waa ji. Ayca, kon boog ñu ngi ci huitième de finale yi, quart de finale yi. Kon boog ku ci gagné tey di nga qualifié ci li nga xamante ni moo di demi-finale.
Voilà.
Waa kay, mi ngi noonu, Barthélémy Ngom. Leneen li nga xamante ni bëgg nañ ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi ba tey, wàllu football ak Génération Foot di yëngu ci championnat bu Sénégal. Ñoom nag, xam ngeen ni fan yi la weesu woon amoon nañu ñaari match yi nga xamante ni daal dañ ko daal di forfait ne duñ ko joué. La ko waraloon nag moo di ñoom waa Génération Foot ak ñii di waa Jàmbaar dañ leen waxoon ni seen match yi nga xamante ne daal dañ ko recevoir, dañ ko mën a recevoir seen i terrain, feneen lañ koy dem wutali. Loolu nag ba mu amee si la ñu daal di kon bokk ñoom téye seen bopp gedd ni daal duñ ko def. Waaye ci li jëm ci yoon googule am na li nga xamante ni daal moom la ci règlement bi daal di wax. Dañ si daal di déglu Pape Sidilo, moom mi nga xamante ni moo yore lii di affaire juridique ci biir Ligue sénégalaise bu football professionnel, ci jokkoom ak Mamadou Marba.
Dañoo dajale woon bureau ligue professionnelle, yaatal ko nag ci club yi nga xam ne ñoo nekk Ligue 1, Ligue 2, pour ñu ñëw teewee waxtaan bi. Ñu doon waxtaan ci maanaam weccoo ay xibaar, maanaam information. Nee na convoqué woon, maanaam dañ leen a përie woon ci terrain bi ngeen wuute. Ah, ñaari match yooyu yoon nee na ñàkk ngeen ko. Génération Foot tamit xamal ñu ci kayit que ni ñoom def nañ d'appel, maanaam dem nañ kalaame loolu ci benn commission, benn kuréel bu nekk ci fédération ñu koy wax commission de recours. Te ñun bi ñu saytoo texte yi, muy article 163 bu règlement généraux, 131 bu code disciplinaire bu fédération, ak article 16 17 bi nga xam ne mooy ñooy nekk ci disposition générale règlement professionnel yi, ñun jàpp nañ ni li gën mooy ñu toog xaarandiku seen kalaame boobu ñu kalaame ci commission recours bi pour ñu attewaat mbir mi fu wànnent mu njëkk gëtam. Suñu demee nag ba jot bataaxalu commission de recours mu wax ñu nii la demee ci ñoom seen d'appel bi ñu def, su boobaa incha Allah ñu dajawaat ci bureau Ligue Pro bi pour saytuwaat mbir mi, xool nuñ koy doxalee ci kaw règlement. Loolu la ñu xooloon tey te mu nekk décision bu sage.
Lu ci mënti am rek, jàppale ni Génération Foot dana taseek ñii di waa Union Sportive bu Ouakam niki dimanche gi ci bu 16h30 jotee ca stade Lat Dior bu Thiès, ñeel li di championnat bu Sénégal. Ñu daal di waxtaanee équipe nationale bu mag bi ak seeni taxawaay ak yenn ci ay choix yi nga xamante ni boobu ak léegi ki di seen sélectionneur di Aliou Cissé mu ngi koy daal di def. Coow li bëri, am ñu si d'accord, am ñu si d'accordul. Lu ci mënti am rek, ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour, di artiste international, moom itam ñu xam ni ko xam ni itam équipe nationale intéressé na ko, rawatina football. Am na ay kàddu yi nga xamante ni jot na ko ci yëkkati, moom mi nga xamante ni démb moo doonoon ganu rajo Foot International ci RFI. Ñu déglu ko, Youssou Ndour.
On a vu que bah, il a essayé d'autres choses.
Ndorteel li am na li nga xam ni loolu la essayé, ginnaaw ga mu daal di changer technique, def technique bi nga xam ni moo gën a classique. Ay xam nga ni Sénégal dafa bëri ay joueurs yu mën football, moo tax yenn saay du yomb trop. Loolu sax tax ma jàpp ni suñu xel du dal ndax suñu joueurs yi dañu mën football trop. Sénégal nag ak fu bari sax ci àddina bi, ñi xam football dañu bari, moo tax yenn saay commentaires yi ngi nekk ci mbedd mi dafay bari lool, wute gis-gis ak techniciens yi. Fii Sénégal nag, même boo gañee match, yenn saay dañuy gis ni li nga joué baaxul. Nit ñi dañu exigeant trop. Sénégal ab favori la, moo tax boo ci nekkee da ngay am pression terrain bi, waaye tamit am pression wu askan wi. Mbir moomu day tax ba du yomb ci ki nga xam ni moom mooy technicien bi.
Mais vous avez la pression du peuple.
Ok, bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee championnat ci biti réew. Yëf yi nag danañ ko daal di reprendre gannaaw ba ñu amalee li nga xam moo di fenêtre internationale ngir compétition yi nga xamante ni moom la équipe nationale doon amal ngir mën a qualifier ci Coupe du monde.
Ca France, tey jii ci ngoon, diggante Paris Saint-Germain ak AS Monaco lay daal di doon. PSG nag moom mu féete ci place bu njëkk bi, lu tollook 3 poñ daal di dox ci diggam ak ñi nga xam dañoo di waa AS Monaco. Bundesliga moo di championnat bu Allemagne, Bayern Munich féete ci deuxième place bi, moom dana fekki Cologne tey jii ci ngoon foofule ca dëkkam. Bu loolu weesoo, ñu daal di dellu suñu réew, waxtaanee lii di Viet Vo Dao, septième championnat du monde bi nga xam dañu koy amal ca Vietnam. Sénégal nag du ca bokk. La ko waral nag moo di dañoo am ay jafe-jafe ci wàllum koppar ak itam ci li jëm ci wàllum ressources humaines, maanaam nit yi nga xam te daal ñoom ñoo ca war a yëngu. Loolu nag moo di kàddu maître Mamadou Diop, moom moo di directeur technique national bu Vovinam Viet Vo Dao. Ñu déglu ko ci waxtaan mu jot a seq ak Soda Thiam.
Sénégal nag yóbbuwut combattant parce que comme ni ngeen ko xamee, ñun Sénégal moom, comme structure yëpp, dañoo xaw a manqué soutien de l'État. C'est vrai que ñu ngi def effort ci yenn structures yi, mais du yëpp. Même ça ci grande fédération yi, boo xoolee niñ leen war a jàppale sax des na ba léegi. Waaw, mais daal war nañ loolu daal mooy suñuy jafe-jafe. Moo tax mënuñu woon yóbbu athlète parce que Vietnam, non seulement dafa billet bi dafa cher, te bu doon fu boo xoolee compétition yi ñuy dem fu jege yëpp, des fois ñun ñooy décarcassé wu daggal suñu bopp ay billets. Mais bu Vietnam bi, c'était un peu spécifique. Moo tax mënuñ woon engagé kenn, kenn mënu woon engagé wu pour mën a dem naan day dem représenter le Sénégal foofu. Voilà, moo taxoon on yóbbuñu athlète. C'est un problème de moyen, problème moyen la woon moo tax, voilà.
Ñu daal di ko jeexale ak wàllu handball ak équipe nationale bu Sénégal ci wàllu jigéen ñi di waajal coupe du monde bi nga xamante ne moom la ñu nar a amal. Ñoom sax tey ji ci ngoon wala dala tey ji ci guddi, incha Allah, danañu amal jongante xarito ci bu 20h10 jotee ci heure Dakar, seen digg ak ñi di waa France. Ca camp lañ koy daal di amal. Ñoom nag di waajal coupe du monde bi nga xamante ni danañ ko daal di amal 29 fan ci weeru novembre jàpp 17 ci weeru décembre. Ñi koy organisé ca Danemark, Norvège ak ñi di waa Suède. Sénégal nag mu nga bokk poule ak ñi nga xamante ne ñoo di waa Suède, bokk ci réew yi nga xamante ne ñoom ñoo daal di dalal gile compétition, ànd seeg Croatie ak ñi di waa Chine.
Jaajëf Cheikh Tidiane.